Est-ce que xam ngeen catcheur américain bi tudd John Cena bi ngeen di gis ci sama suufu écran bi? Dinaa leen wax nag lan moo xew ak moom ak jigéen. Su fekkee ni yéen a ngi seetaan catch américain, boo leen xoolee bu baax, nit ku am alal la, dafa riche. Genre góor boobu la jigéen ñépp di wër. Ah, yéen góor ñi, su ma paree ci lii ma leen wax, ngalla na ngeen yaru te def comme moom. Defoon naa benn film bu ndaw boo xam ne ci loolu la, dugaloon ko ci sama chaîne YouTube, waaye seetaanu leen ko. Balaa may jeexal vidéo bi nag, na ngeen fexe ngeen partagé ko lu baree bari, ndax dina sauver góor ñu bari, surtout nag góoru sénégalais yi. Dafa def que ex copinam signé contrat boo xam ne 75 pages la avant ndaw si di dugg ci këram. Loolu nag la waa ji gis que jigéen ñi àdduna bi yëpp loolu la ñuy def, que dañuy ñëw dugg ci sa dund. Bu ko defee, bu divorce amee, dañuy jël yow waa ji say bien, partagé ko ci digg bi, jël sa xaalis yóbbu. Des fois jigéen ñi noonu la ñuy def, dañuy fexe dugg ci sa dund, jël lépp loo am sax. Ah, bu ko defee yow dañ lay jël sànni la ci biti, dootoo dese dara. Am na ci jigéen ñoo xam ne dañuy ñëw tàppaas la ba pare boole ci di la fenal, yokkal la ay histoire yoo xam doo xam fu muy féete, ne la yaa def, yaa def, fekk defoo dara, moom ak famille wam. Ndaw si sax da koy jaral mu indi rakkam ci kër ga, fexe ba teg ak moom deal pour ñu wax comme quoi que waa ji def ko violé, comme ça ñu mën a jël waa ji génne ko teg ci biti pour mën a jël alalam yépp, alors que waa ji sax xamul sax li xew, yëgul lu xew. Looloo tax jigéen ñi nga xamante ni li ñu def star nga xam ne ay footballeur lañu, nit ñu am daraja, nit ñu siw lañu, liñ leen def moo tax John Cena moom dafa ñëw rek ànd ak dal. Dinaa leen liiral quelques termes ci contrat bi li John Cena def pour ndaw si signer. Contrat wu dëkkuwaay, c'est-à-dire contrat de cohabitation. Contrat bi ñu signé nag contrat wu dëkkuwaay la, waaye ndaw si mi ngi tudd Nikki Bella. Premier terme ci contrat bi, dañuy signé ni Nikki Bella gan lay doon. Pour suñu waree bàyyante ñoom ñaar, Nikki Bella 40 heures la am pour génn fa. Deuxième terme de contrat, su fekkee ni ñoom ñaar dañu bàyyante, Nikki Bella buy dem, ñetti dërëm du ko topp, du dara lu koy topp, nam fi ñëwee woon rek noonu lay demaatee, c'est-à-dire John Cena du ko jox dara. Troisième terme ci contrat, su Nikki Bella énervé John Cena, am na John Cena am na droit génn ànd ak ku ko neex, tëdd ak jigéen bu ko neex, waaye Nikki Bella amul droit génn ak kenn, ndax bis bu ko defee, jour boobu lañuy lay pare moom. Ñett yi nag laa leen liiral. Imagine nag ci 75 pages, kon xoolal lan moo war a topp ci loolu. Jigéen ñi dañoo tellement def ay choses ba nga xam ni góor ñi dañu sax ragal. Te yaakaar naa ne Nikki Bella signé na. Du gis ngeen loolu laa yaakaar ne nag góor ñi loolu la ñu war a commencer di ko def, di signé ak jigéen ñi. Comme ça dinañ xam ndax jigéen ñi daañu commencer di daw ci gannaaw xaalis wala déet. Bëggoon naa nag def benn programme boo xam ni sëy la tubaab yi ak sénégalais yi, waaye façon bi ma gis jigéen ñi di ko dawe di wax ak man, damay préférer ma bàyyi ko, ndax ñi nga xam ne dañoo sëy sax dañoo bëgg a bàyyi seen sëy yi ngir daw ñëw sëy ak tubaab yi. Du gis ngeen jigéen ñi bëggatuñu mariage, li ñu bëgg mooy alal. Beneen côté, dama ragal lool ndax jël sénégalais jox ko tubaab, mu dem ba ca biir di ko arnaquer, di ko laaj xaalis bu dul jeex. Foofu nag sama respect, ndax dañ maa jox confiance. Ba tax na su fekkee ni dama ko war a commencer, góor ñi laa koy jox, pas jigéen ñi, ndax jigéen ñi moom wóorul. Vidéo bi nga xam ne def naa ko, dama bëgg góor ñu ubbi seeni bët bu baax. Waxoon naa leen ci samay vidéo yu njëkk ya ne jigéen bu bëggee góor du ko tegal ay loi. Su jigéen bëggul góor nag ci lay teg ay loi wam. Du gis ngeen Nikki Bella, waa ji wan na ko ne soo ma énervé damay génn dem ci xale yu jigéen ñi tëdd ku ma neex, soo ko bëggulee da ngay dem sa yoon, waaye daf ko nangu. Du gis ngeen ndax jigéen ñi dañoo respecté xaalis, ay alal, ay xaalis. E yéen góor ñi, yal na leen Yàlla jox xaalis. Nga envoyé ko message, wuyuwu la, sama frère, parce que yoroo xaalis. Nga ne ko mu ñëw seet si la, ñëwul parce que yoroo xaalis. Lañu soxla, yoroo xaalis. Nga ne ko dinaa ñëw sa kër pour gisanteeg say waajur, mu ni la déedéet, bu fa ñëw, ndax xam nga lu tax? Yoroo xaalis, xaalis yoroo ko. Jigéen ñi xaalis rek lañuy topp ay jigéen. Du gis nga su jigéen ñëwee naan la danga ma war a jox warugar 2 millions, 3 millions ba 5 millions, parce que daf la considéré wu. Loolu mënu ko def ak John Cena. Ngay woo ndaw si, mu naan la dama occupé, dama occupé.
Waaye Nikki Bella ngi nii, nangu na sax doon étranger ci kër gi pour rek des ci kër gi. Te yow mi nga xamante ni yaay taxaw naan góor du ma commandé, du ma respecté góor, ma ne su doon yow la, yow yaa ki naan miit toog ci sëy bi. Liiruñu 75 page yëpp, ndax mën na am ci page yi mi ngi naan su fekkee ne amoo droit wax ak sa yaay wala nga am copine, bu boobaa doo wax ak ñoom, danga naan miit toog. Xamuloo sax li Yàlla di def ak yow, ndax bu la joxee jëkkër nga nekk ko di ko fowe, di ko def ko mos fa beerekaay. Góor ñi, ubbi leen seen bët, liggéey leen seen àdduna, ngeen defar seen dund ngir ngeen am alal, am xaalis. Waxuma ne jigéen moo tax nga war a am xaalis, mais nga am xaalis yow ci sa bopp dafa am solo.